Ni na ñëpp génn teeru gan gu mag ñëw na si dëkk bi tey, muy Baye Mor Dia Njar. Si sooroor bii la ko sëñ Fallu jottali. Loolu sama baay da ko doon nettali lu baree bari, nga xam loolu moom teewaayam la. Sëñ Fallu dafa yónnee ni nan wax si rajo jumaa ji ni Touba gépp nanu génn te xam ne tey am nan gan gu mag muy Baye Mor Dia Njar, ñëw na si dëkk bi tey. Kon ku ne xam na la mu doon si yoonu murit. Waaye nag ni ma koy waxee rek, la sa neex mooy tey seetam yi daal mujjewuñ poso ba mu réer. Foo gis ko sant Ja da nga xam fa mu bokk. Tey seen taaliba yi, waxuma la ko sant Ja, waaye taalibam Njar bu dëgg rek leneen lay doon. Na ma koy waxe si waa Guy Mbind, di ko wax si waa Njenn, laa koy waxe si waa Njar. Ndax yoonam noonu bari na luñ si xam, dañuy dem fu ne. Taalibeem Njenne ku ne xam na, dan maa woo Tuubaa Caaroy, ma dugg sëñ Naar Jenn, ñu ne ma baal foofu, ma dëgër bopp. Ba mu ponkal jógee ba boole maag sees bi, ay mètre dox naa ko ci kaw. Ci laa leen jébbal seen rajo ne wasalaamaaleykum. Sëñ doomi sëñ Mbàkke Marème mu sëñ Baara Jën day daanu moom, daa ñëw ni waaw sëñ bi mbaa gaañu wa man ko man de damaa séddagul, xamaguma fu may féete. Ay mètre dox naa ko ci waa Njenne moom, buy tudd bul tudd foofu lan ne moom waa Njenne. Naka noonu waa Guy Mbind, ku ne gis na fi ñuy dox waa kër sëñ Baara, ñu kiimaane leen. Waaye waa Njar giit naka noonu, taalibeem Njar bu dëggal bu ne du insaanan basiitan. Nun am na luñ ci xam, am na luñ ci xam loo xam diis ko wax ci ab rajo. Waaye la am solo mooy ndaw ñi jàpp leen ak lu coow li bari bari. Tey jii ku yaakaar sëñ Muudu mi wala kenn si waa Njar dem sa sëñ Muntaxa jënde Mbàkkeem joojee jay sëñ bi, la ngay def xamoo ko. Waxtu na ma koy nettali, yoon wi daa am du muy doxe. Sëñ Tubaa daa toog, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam toog, sëñ mu jigal toog. Sëñ mu jigal woo ab taalibeem diw, mu ni jigal. Sëñ gaa ni ko noonu naa jigal laa dégg fi Mbàkke rek a fi xew ci kanam sëñ Tubaa. Ngóor sa doon ko pànk, am murit nag day am toon tem ami teggin. Ngóor sa ni ko ah sëñ gaawaan, xam nga nu bëgg nga xam ko, man kat jigal ju ma jig moo ma gënal Mbàkke ju ma bokkul. Jigal sëñ Tubaa ngi toog, maam Cheikh Anta toog, sëñ mu jigal toog, sëñ bi delloo kaala gi, jigal ju ma jig moo ma gënal Mbàkke ju ma bokkul la ko wax. Kon yoon wi daa amu yoon, kenn ku ne na nanu leer ne ëllëg yowmal xiyaam sëñ Tubaa rek leet fa yaakaar. Kon yow jàppal ne ëllëg yow mën a doxu kullu unaasin bi imaamihim, bu nu wootee ci noonu, bu sëñ Moor Ja jiitoo mbooloom topp ko, fexeel ban xam la foofa. Ndax misaal mi mooy yow mi jébbalu fii tey ci kër sëñ Cheikh Ja, ñu xam la bu wér, muy mewaan di Njar di këru Tuubaa ga di fu mën a doon. Boo demee moom di nga añ, di nga reer, di nga ndékki, ndax xam nan la. Waaye boo demee Tuubaa nag di wër tali jàmbur yi, xamuñu la, lu réer sax mënees na la koo jiñ, musiba mu ne mën na la faa fekk. Am na taalibe yi wër di kandang kandang noonu, nit fa mu ne das ko fay xam. Te nit day ñime péete, ndax ku toll ni sëñ Cheikhum sëñ Saliou, man sukk naa fi kanamam baa koy ñaanal, daa ko di ci barkeb sëñ Cheikh Alaw Sat mu dékk ma ay loxo, ma def leen ko sëñ Cheikhum sëñ Saliou, maag sëñ Ibrahima Gaye ak sëñ Abibu Mbàkke mu sëñ Ibrahima sa xabbaan ak sëñ ma jama sawaare, ci ay tànkam lan sukk nii. Baa jëlee kàddu ba ñaanal ko aw yiw, daa ko ni ci barkeb sëñ Cheikh Law Sat Gay, mu ni ma jëyi ay loxo, ma tef leen ko ko sëñ Cheikh Salih. Ndax man sëñ Cheikh Law Sat laa gis. Am murit day war a am fu mu ne. Kon loolu maa ngi ci yee ndaw ñi. Bari waa na nag koo xam ne bu sëriñam santee Ja mbaa Gay mbaa Njaay mbaa Jóob, bu gisee sant Mbaak rek dal di fàttab sëriñam. Danoo toog xel comme sëñ Saal Njurum sëñ Laat ñëw, gaa yi ñaaj waa Ngayeen yëpp di leen nappaaje wuti sëñ Saal Njurum sëñ Laat, sëñ Xaadim, sëñ Galas, sëñ Karim, sëñ Laat nangam, ñu ñaaj leen jëm sëñ Saal. Waaye ba sëñ ba demee, sëñ Xaadim damaa woo baa ñëw ni ma àlli bu sëñ bi ñëwatee, nun sëriñ ci ak donga yi nun ñëpp delloowaat nu si ak taalib. Waaye ba sëñ Saal Njurum sëñ Laat di dellusiwaat si ndigalal sëñ Cheikh Saliou, baa jógee taxaw boo xam mbooloo mi, ba sëñ Saal ñëwee kenn ñemewul a jóg, ñëpp a toog. Yoon wi daa laajo xam xabrub sëriñ Saliou bi mu eggee, sëñ Xaadim Gay la ko sëñ Cheikh doon defarloo, ñu war koo setal biir ak bit. Man mi maa jiite woon loolu. Sëñ Saal, sëñ Cheikh Saliou dobaay bu wert la sol keroog, ànd ak sëñ Abibou Diop ak sëñ Saliou Silla imam Touba Njaareem, doxee kër sëñ Saliou aw diggante barabu sëñ Fall bi ak sëñ Abdou Khadir, di dox di ñëw. Mbooloo mi ne kee ñëw de sëñ Cheikhum sëñ Saliou, nit ñi taam lay raj-raj. Maa daw ba dox diggante mbooloo mi ak sëñ Cheikhum sëñ Saliou, ñu leen ay waa ji gaa yi, yoonu murit daa amu yoon. Sëñ Cheikh mi andi wunu fi xamunu, sëñ Xaadim Gay nu fi andi. Egg leen soof toog te bàyyi sëñ Xaadim nuyu sëriñam, ñu nuyu sunu sëriñ. Wagoo saxaar la, fexeel ba lonk rek. Fii lu courant la buy dem sa poste ba, njeem yow sa pile lëkkul, am nga kii ku taal nga taal. Fii courant jëlu dem ci poste bi, dégg nga, robinet bi jërul dem ci forage bi. Bu sa tiwo tojut nga am puissance, ku am ndox nga am ndox, jërul dem forage bi. Kon yëf yaa ngi nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mooy tënk rek.
أعوذ بالله من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العلي الرحمن النافع الرحيم ذي الأزمان. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مستمعون الكرام، معالي العلماء والشرفاء والأعزاء، إخوة الحراب في الدين والتين، أحييكم جميعا بأزكى تحية وأطيبها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل كل شيء أدعو الله أن يجزي لنا شيخنا ووسيلتنا خاتمة المجددين، وهو محمد ابن محمد ابن حبيب الله المشهور بشيخ أحمد بامبا خادم المصطفى الخديم، ورضي الله عن خليله أبي المريدين وقائدهم كنز المقامات في الدين الشيخ إبراهيم فال باب المريدين والمريدات، وعن جدنا الكريم شيخ ممر ديا رضي الله عنه، وعن خليفته الأول شيخ محمد ديا الذي فاح الرجال وجاز المجال، وندعوه أن يزيد الرحمة والعافية والسلامة إلى روح أبينا Serigne Cheikh Darou Dia رضي الله عنهم أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbooleem ku toog ci jotaay bi, di ci jiital suñu sëriñ, suñu kilifa, xalifatu Sëriñ Cheikh ibnu Sëriñ Cheikh, di Sëriñ Modou Dia Meewaan, di ko ñaanal jayaaram mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji nga xamante ni am na ko yéene liggéeyal Sëriñ Cheikh, suñu Borom dogal mu matale ko na mu ko bëggee ba yeggale sax ay mébétam. Noonu la ñuy ziare suñu jëwriñ Sëriñ Babacar Dia, di ko ñaanal moom it suñu Borom bi defal ko tawfeex, defal ko fan wu gudd, ba gàmm gi nga xamante ni nii, macha Allah, ku nekk gis na ci taxawaayam it, suñu Borom di ko gën a manloo chaque année. Di ziare bu baax, xam naa moom lañu waroon a jiital, dereeti Sëriñ Touba ji nga xamante ni mu ngi fi jotaay bi, di Sëriñ Fàllu. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ziar mbooleem rek ku toog ci jotaay bi, di ziar mbooleem njabootu Sëriñ Cheikh gi. Dafa mel ni ki dañuy tënk rek di wax ni Sëriñ Cheikh, yaakaar naa ku nekk xamoon na ni nga xamante ni noonu la meloon. Mu nekkoon koo xamante ni nii jikko yi nga xamante ni nii mooy jikko yi ñu wax ni dafa war a daje ci muritu saadix yépp, dafa daje woon ci Sëriñ Cheikh. Ginnaaw ba nga xamante ne nii suñu Borom dogal na mu gane ci àddina ay waajur yu tedd, ñu gën ci xam Sëriñ Mouhamadou Dia, nga xam ni moom mooy ki njëkk a nekk xalifa Sëriñ Mor Dia, nekkoon borom pas-pas, nekkoon borom tawfeex, nekkoon koo xam ni ku Yàlla matale woon ci lépp la. Waajuram bu jigéen di Soxna Fatou Thiam, nga xam ni ku nekk xam na na mu jaayante woon ak jëmm ja Sëriñ Modou Dia, nga xam ni dafa jël ay atam jox ki nga xamante ne ni moom mooy Sëriñ Modou Dia, ngir Sëriñ Modou Dia mën a yeggale liggéey bi, moom mu bàyyi koo fi. Kon ñooñu ñoo meññ Sëriñ Cheikh. Tey nag dañuy dugg tuuti rek ci Sëriñ Cheikh ak ni nga xamante ni joxoon na ko boppam suñu Boroom. Sëriñ Cheikh dafa nekkoon koo xamante ni nii ku daan déglu jàngaleem suñu Boroom la, rawatina alxuraan. Waaye bu jàngaan alxuraan ba pare, da ci daan boole jëfe ko. Joxoon na boppam suñu Boroom, doyloo woon na suñu Boroom, bëggoon na suñu Boroom, lu suñu Boroom dogaloon ci moom it neexoon na ko lool. Moo tax ba suñu Boroom waxee ni: "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra." Suñu Boroom dafa wax ni képp koo xamante ni nii jox nga ma sa bopp ba mu mat sëkk te deseloo ci dara, na ko wóor ni man day mate naa ko sëkk, ndax maay ki nga xamante ni nii maay borom kàttan gi. Mooy naka Sëñ Cheikh daan waxee: "Maa indakum yanfaddu wa maa indallahi baaxi." Suñu Borom mi nga xamante ne nii moo ne li ci yéen dina jeex, waaye lu ci man du jeex. Sëñ Cheikh nag dafa dégg aaya bi, waaye daf ci boole jëfe ko, tee ko, bëgg suñu Boroom, fonk suñu Boroom, wóolu suñu Boroom, yaakaar suñu Boroom. Lu suñu Boroom dogalaan ci moom it neex na ko. Suñu Boroom waxaat ni: "Fatawakkal ala Allahi innaka alal haqqil mubin." Muy na ngeen wàkkirlu ci man Yàlla, ndaxte loolu day mooy dëgg-dëggi li nga xamante ne nii mooy li wér. Sëñ Cheikh jël aaya boobu, nekk ku dëggu, nekk koo xamante ne nii kuy sàmmanteeg àq yi nga xamante ne nii suñ Borom bëgg na ko ci ab jullit yépp. Sëñ Cheikh da daan sàmmonte ak loolu, daan wéetal suñu Borom, daan yaakaar suñu Borom, daan wóolu suñu Borom. Dégg aaya bi ba nga xamante ne nii fu mu toll daka daan jëfe, daka daan matale. Moo ba suñu Borom waxee ni: "Inna allazina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtahu indallahi rizqan wa'buduhu." Suñu Borom dafa wax ni ñi nga xamante ni nii dañuy sàkku wërsëg feneen Ngir jàpp ni ñooña ñoo leen mën a woy may wërsëg. Moo xam ñi nga xamante ne nii suñu borom xaj na dénk na leen wërsëgu àdduna. Léegi bari na ci jamono ji ñoo xamante ne nii da ngay gis ñuy dem di toppi nit te duñ ko toppee lenn lu dul ab dërëm wala yu demee ni ko noonu. Sëñ Cheikh nag daawul def noonu. Déggoon na aaya suñu borom bi nga xamante ne nii dani képp koo xamante ne nii waa képp koo xamante ne nii di nga ma yaa ngi may jaamu te tamit topp samay ndigal ni ma ko bëggee, man suñu borom dinaa la wërsëgal, te wërsëg bi ma lay wërsëgal it mooy ni nga xam ne noonu nga ma toppee rek, noonu laa lay wërsëgal, mooy jaamu gi. Kon sëñ Cheikh nekkoon na koo xamante ne nii borom pasteef la woon, borom pas-pas la woon, nekkoon na koo xamante ni ku daan bàyyi xel niti suñu borom yi la. Tey ji mën nañ ni bu ñuy toogee di wax ci Serigne Cheikh fii ba suba, mën nañ fi bañ a jógee, ndax ay jëf yu baax yoo xamante ne nii mi ngi koy jëf, ay wax yu baax yoo xam ne nii waxoon na ko fi, waaye loolu lépp it mu nekkoon loo xam ne mi ngi ko jële ci suñu borom, waaye mu nekkoon li nga xamante ni it mu ngi ko royee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa al Xadim. Ndax ku nekk xam na ni Serigne Touba jañax nañ ko alal, jañax nañ ko lu nekk, waaye gisul woon loolu. Ku ne xam na ni bi nga xamante ne nii Maam Mor Anta Sali jóge na fi, Lat Joor ak mag ñi nga xamante ni ñoo ko wëroon dañoo ñëw ci Serigne Touba ni ko ñun day bëggoon nañ nga dem ci ki nga xamante ni moom mooy Lat Joor, jaale ko sa waajur wa. Su ko defee ndomba tànk yi nga xamante ne ni joxoon na ko sa waajur mu man la ko jox, su ko defee dina nekk am koom ci yow. Lan la leen sëriñ bi tontu? Mooy xas dëgg yi sëñ bi wax ni xaalul yarkan li abwaaba salaatini taxuz jawaiza tuuni kulla ma hiini. Mu ni fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayrul xilmi wa diini. Nee na dañ ma wax ni ma ñëwal nga jéng nga jëm ci buuri àddina yi, su ko defee ñu lay jox seen koom ma, seen neexal ya, saa yoo ko soxlaay ñu jox la ko. Lan la leen sëñ bi tontu? Sëñ bi neen fa xultu xasbiya, man day suñu borom doy na ma, ba ma doyee ba pare nag waktafaytu bihi, man doyloo naa ko, walastu raadiya, nekkuma di bëgg wala may gërëm xayral xilmi wa diini, lu dul xam-xam ak diine. Sëñ Cheikh jël bayti sëñ Touba yooyu ni Cees daa ko dunde, yaakaarul woon lu dul Yàlla, bëggul woon it lu dul Yàlla, xencuwul woon it lu dul Yàlla ak jëfi baax yi nga xamante ne nii moom la fi suñu mag ñi baax ñi teg yépp. Sëñ Cheikh loolu la daan jëfe. Ñu ñëw tuuti rek ci ay dénkaane sëñ Cheikh. Daana wax ni nañuy maytandiku yóotu loo xamante ne nii yëggaguñ ca. Nee na képp koo xam ne yaa ngi yóotu loo xamante ni yëggagoo ca, muy da ngay tagga témbe fi ngay tàggantikoo, du la gënal te du gënal say mbokk. Arab wax ni man xamila maa laa yutix ajiza, képp ku yenu loo xamante ne nii attanoo ko di nga lottu. Sëñ Cheikh it daana wax ni am murit bu fekkee ni bëgg na yegg ci suñu borom, dafay jël juróom-ñaari jikko yi tee. Muy lan? Muy woyof ak yaatu ak muñ ak tabe ak lewet ak gëm Yàlla ak déggum ndigal. Sëñ Cheikh ku nekk xam na ni juróom-ñaari jikko yi mu daan digle yépp nekkoon na ci moom, waaye dani bu fekkee yaa ngi jëfe juróom-ñaari jikko yi, na nga am fullay maytandiku yeneen juróom-ñaari jikko yi nga xam ni safaan la. Muy ban? Muy xat ak tayeel ak rëy ak nay ak kiñaan ak bari ngant ak dégg di ndigal. Sëñ Cheikh ku miinoon ay kàddoom daa nga ci dégg loolu mu koy dénkaane. Kon war nañ ci bàyyi xel, xam ni jëmm yu baax yooyu li ñu war a def rek mooy di leen roy fu ñu toll, li ñu war a def rek di xencu seen li nga xam ni moom lañ fi bàyyi, ñu toppaat seen ay tànk bu baax a baax a baax. Ndax it ku nekk xam na ni jamono ji jaxasoo na, yaakaar naa marché yi bari na fi lool, coow li tamit bëri na fi lool, waaye nañ delloo si xel yi ci ndénkaane yi nga xamante ne ni jëmm ju baax di Serigne Cheikh daanaka fi bàyyi. Muy lu mën a am rek nañ koy delloo suñu borom. Nañuy daana dénkaane nit ab jullit dafa war a nekk koo xam ne nii ku dal la, waaye ab jullit warul nekk koo xamante ne nii lu ñëw rek daf koy yóbbaale. Kon tamit nañuy maytandiku loolu bu baax a baax a baax. Dénkaane yi ñu ciy tegit mooy li nga xam ne sëñ Cheikh daana ko wax, mu ni nañuy maytandiku lii nga xamante ni tamit moo jaxase réew mi léegi, muy lan? Muy kañaan, muy soxor ak yi demee ni ki noonu. Sëñ Cheikh daana wax ni yooyu it nañ koy maytandiku, ndax jullit boo xam ne ni bëgg na yegg ci suñu borom dina maytandiku yooyu bu baax a baax a baax. Te bis it Sëriñ Tuubaa dafa wax Cheikh Ibra ni ko damaa bëggoon nga firil ma innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa jaalu ahizati ahliha azilla wa kazalika yafaluun. Cheikh Ibra ni ko innal muluka, naka buur yi, iza daxalu, bu ñu duggee, xaryatan, ci ab dëkk, afsaduha, dañ koy yàq, wa jaalu, ñu def, ahizati ahliha, la gën a baax ca dëkk ba te gën caa tedd, azilla, muy la gën a torox, wa kazalika, ni ko nii, yafaluuna, la buur yi def ab dëgg. Sëñ Tuubaa ni ko macha Allah, ni ko firee am na solo, waaye tey laa lay wax li ci suñu borom jublu. Mu ni ko Mbàkke, loolu yaa koy xam. Mu ni ko li ci suñu borom jublu mooy innal muluka, naka kañaan, iza daxalu, saa yu duggee, xaryatan, ci ab xol, afsaduha, daf koy yàq, wa jaalu, mu def, Ahizzati ahliha, la gën a baax ca xol ba te gën caa tedd, azilla muy la gën a toro, wa kazalika ni ke nii yafaluuna la ka ñaan di def ab xol. Kon nañu xam ni Serigne Cheikh fi mu tegoon ab tànkam mooy la suñu boroom gërëm, la suñu boroom bëggoon, la Serigne Mor Dia mi nga xamante ne nii moom la ñuy màggal tey bëggoon, fa la Serigne Cheikh tegoon tànkam. Di ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram, di wax ni rek la ko waykat bi waxoon rek.
Addi Sëñ Cheikh, sëñ Bay, addi Sëñ Cheikh, sëñ bi, yéen ñëpp addi Sëñ Cheikh.
Jaaram lii lépp li ko waral moo di ak mbaaxam. Su ma waxee turam kenn du laajte ki mu doon. Serigne Cheikh Darou Dia, ñépp xam nañ ki nga doon. Yow yaa di doomi Serigne Mouhamadul Amin, yaa doon sa baay di bàyyi Serigne Modou Meewaan. Serigne Cheikh Dia, sa xilaafa gi jig nañu, décor bi dem na, naataange ñëw na, dëgg nañu. Wallahi li nga warloo ak ñépp def nga ko. Sa mbaax gi wër na àdduna, ñépp xam nañu ko. Ku tawat ñëw ci yow nga fajal ko ko ba mu dem te doo ko laaj ab dërëm ngir yërëm nga ko. Ku jaaxle ñëw ci yow nga dimbali ko ba mu dem te kenn du xam ngir suturaal ko. Ku am ngénte ni naa ko yëgal Serigne Cheikh Dia, ku am ceet ni naa ko yëgal Serigne Cheikh Dia. Serigne Cheikh du denc dara, lu ñëw mu joxe, te ndax fu ndigal ñëwee mu daal di fay jëfee. Liggéeyal na baayam ba bam gërëm ko, gërëm nga siiw na lool ba ñépp xam ko. Serigne Xàlla Ja gërëm na la gërëm gu wér. Serigne Cheikh Meewaan, yow yaa di mbër. Keroog bis ba muy faatu, xalifa baaka tiim ak Serigne Modou Meewaan ak ñenn ci ay doomam, mu wax ni nañ ma jàngal saaru Yaasina ngir bëgg a faatu ba dem wuy ji boroomam aljanna. Ndax booba gisoon na këram ci aljannatullahi, ruuga nee na mes ba dem dëkk ak rasulullahi. Ñu sang ka mbalaan, xeeñal ko parfum, andi ko Daaru Salaam, yu xooyee jibandoo. Ñu sang ka mbalaan, xeeñal ko parfum, indi ko Daaru Salaam, yu xooyee jibandoo. Bisub dëjëm ba Serigne Ngunda Fall teewoon na fa ngir bëggoon ko lool, mu mel ni Cheikh Ibra teewoon na fa. Kon jëmm jooj di Serigne Cheikh rek lañ ñëwoon di tënk, di jéggalu kàddu yi, di wax ni jotaay bi Yàlla nañ ko fekke ay ati at. Suñu kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ci kawit, Yàlla defal leen fan bu gudd, defal leen wér. Ñu ngi jéggaluwaat kàddu yi bu baax a baax, xam naa dañ doon tënk. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Ko bëgg te booba xamaguma genn njabootam, ba Yàlla dogal mu ñëw fi jaxasoog njaboot yi, gën a bëgg sëñ Mor Dia. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, dolli ko wér. Di amaat mbégte bu baax ci daayira Jëf Jël. Mu mel ni nag li ñuy wax saa su nekk rek, jëf ju Yàlla taxul na la wóor ni ka loola ak pay du ca am, ndax loola ngista la cay dugg, ndax loola nangama ciy dugg, ndax loola nangama ciy dugg. Kon jëf yi ngeen di jëf, ka ca gën a néew la ci lu mu yaakaar ni néew na, ka ca gën a bari la la Yàlla tax, dina nekk loo xam te ne tawfeex, sutura àdduna ak àllaaxira lay doon. Yàlla na Yàlla fay leen. Mu mel ni jëf ji ngeen daan jëf, boole ko ñëw takku taxawoo ba léegi yéen a ngi koy jëf. Mu mel ni màggal gi booy seet jëfi taalibe yi, waaye jëfi wëllëre yi, tey jii da ngay xool ñoo xam ni taalibe Seydi Hadji Malick lañu, ci jëf yoo xam te ni yu am solo la ngir dundal kóllëre, ngir sàkk si lu baax ci bés bii. Ndax bërki démb am na ci mag moo xam te ni jege na 80 at, ba ñuy wax mu ni boo dugalee sa loxo ci gambub lem te nee na dara fittu la ca, nga ñam mu neex, mu ni ma nooy defaat, man ko boo amee fulla di nga ci dugalaat sa loxo, mu ni ma jërëjëf, noonu la. Lii dama ba ma koy def ba tey dama yokk, te boobaak léegi léegi mu yàgg. Kon nag man weesu naa foo xam te ni dinaa jëf te Yàlla taxut, te boobaak léegi Yàlla ak may dolli sutura, la ma lu ma ci musa fas rek Yàlla ak ma koy defal. Te kooko du taalibeb Serigne Touba, taalibeb Seydi Hadji Malick la, waaye ñoom ñaar lépp day delluwaat rek ci lislaam. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Mu mel ni kon ñëpp ñu bokk maase, sëriñ bi dañu la doon liggéeyal, liggéey baa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, wóllëre yaa ngi nii, xarit yaa ngi nii. Yàlla na Yàlla defal la tawfeex, defal ñu ko, nga ñaanal mboolem ku fi teew ak ku amoon yéene, Yàlla faj sa aajo, Yàlla doon la sutura. Ñoom it ñu ngi ñaan ñu bokk di la ñaanal lay yéene Serigne Cheikh ci taxawaayam, ci bëgg-bëggam, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort ci sa taxawaay, barkab Serigne Mor Dia. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضل ويهدي إلى عذاب السعير. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم. Sëñ Modou, yéen a yàgg ci wér.
Borom karaama la, borom sañ-sañ la. Seex Mamar Ja moom njandeeraalam la, borom xar baax la te mbër kaamil la. Sëriñ Mamar Ja mu ca njaraalam la, di ngeen ci soowam la ku faal mbaanin la. Sëriñ Mamar Ja mu ca njar jar naa way. Sëriñ Mamar Ja mu ca njar jar naa way. Sëriñ Mamar Ja mu ca njar jar naa way. Ku sopp Seex Mamar Ja mu ca njar jar naa way. Ngir yoonu Seex Bamba la soobu tey way. Am na ngërëm ci Lamp Faal ak Taala Faal ak Mustafa, amul morom ci fii ba faa. Waa sow jant, Seex Mamar Ja moo di seenu jant. Leer na te du nepp li dem lant. Seex Mamar Ja, waa sow jant moo di seenu jant. Leer na te du nepp li dem lant. Ngir moo ne woon dénk ma ndax nga dànk ma. Ngir fu ma jëm jigéen taxaw ne denc ma. Fu ma fanaan jigéen taxaw ne jël ma, di ma sarax boppam ba far jël ma. Di ma sarax boppam ba far jël ma. Moo tax ma def dénk bi ngir saa bopp ak bépp saa du ma jox xam nopp, du ma borom xam-xam ba war laa tontu, waaye ñi fi roy te gërëm laay bant. Amaana kuy laajte borom xam-xam la, amaana kuy wax te borom cër la. Samay tuuro wasiitu niswaani wa kullu jaahilin, wa kullu jaahilin maasibaan. Xetili mboolem ku julit Seex Mamar Ja, xetili mboolem ku julit Seex Mamar Ja, xetili mboolem ku julit Seex Mamar Ja. Ku sopp Seex Mamar Ja, ko taxaw màggal Seex Mamar Ja. Xetili mboolem ku julit Seex Mamar Ja. Moo tax nga ñëw jamono yow yemoo dara. Seex Mamar Ja.
Xemme nga ma moo tax ma doon sa Baay Faal. Faw ci baatin Seex Mor Ja yaa may suturaal. Maa ngi tuub bu baax. Dëgg Yàlla Sëriñ.
Waxal bu gaaw loolu moo ma jooyloo Sëriñ Seex Ja Meewaan, man moom laa doyloo. Dëggoog ñi meem doylu la boole dajale kersaaki teggin ay jëfam lay tegtale. Sëriñ Seex Ja Meewaan dëggoog ñi meeg doylu la boole dajale kersaaki teggin ay jëfam lay tegtale. Jazaahu rabbuna alkarim ala xalifatil xadim. Ñun de sant nan la Sëriñ Seex Ja Meewaan. Sëriñ Seex Ja xutbu la woon, xawsu la woon, tëmbër kaamilam ku doon xawsu yor nooru jalaala, nooru xalaa noori min noori rabbihi, loolooy jamaal jaab ak nooril abihi, nooru jalaal ak nooru jamaal ay seex la noo ay jëfa mag yu lampu faal wuute wunoo. Nooru jalaal ak nooru jamaal ay seex la noo ay jëfa mag yu lampu faal wuute wunoo. Dëggoom ñi meeg doylu la boole dajale kër saaki teggin la ay jëfam lay tegtale. Sëriñ Seex Ja Meewaan ñun ñoo ko gëm te sopp ko ngir lim nu wan ku mu ko wan nga sopp ko. Naka la jógaw ci tànki maamam Sëriñ Momar Jaam te mën a yaatal diine lislaam sa tey donnu maam. Naka la jógaw ci tànki baayam Sëriñ Moodu Ja yaatal diine lislaam sa tey donnu maam. Ku di murit kay jooy lemam man sunu sang bi nëbbu naa buñ gisatee sang baab yomal xiyaam la teew xamal. Sëriñ Seex Ja Meewaan jooy naa ko jooyu xol yu foor bisub keroog ñàkk naa waa tundu jandeer ñàkk nan wurusu foor. Barke Borom Tuubaa, jégalu baax a baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu yëkkati kàddu nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Muntaxa Bachir dafi nekk Serigne Touba mu yàgg fi lool tànn ko wér, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool tànn ko wér, di ñaanal suñu maam ju tedd fi nekk Serigne Mor Dia, di suñu maam Serigne Modou Ami Sey, yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér. Di nuyu suñu Serigne te di ko ziar mu Serigne Moustapha Dia, yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér, ba li mu yéene ci njabootu Serigne Modou Dia gi, njabootu Serigne Mor Dia, yàlla may ko fan ko du mu àgg mottali ko baax. Di ziare mboolem jataay bi, di ziare Serigne Fallou Mbacké mi deret Serigne Touba toog suñu wet, muy doomu Serigne Saliou, di ko ku baax ku bëggoon Serigne Cheikh daan di teew ci kër gi, ñu ngi koy ziare baax Mbacké, jërëjëf sa wàccuwaay. Di ziare suñu waajur yi ne ci tànt bi yëpp, di jiital ci nuyoo boobu soxna Ngoone Dia ak soxna Fat Dia, bajjen Ayda Dia mi nga xamante ni moo nekk Mbuur, bokk ak Serigne Cheikh lépp, ñu ngi leen di ziare baax. Di ziare baax soxna Ami di taaw Serigne Moussa ak tan soxna Diop ak tan Aminta ak soxna Khady Fall ak soxna Ndeye Guèye Ak soxna Njéeme Diop ak mboolem ñi fi teew ñëpp di njabootu Serigne Cheikh. Di ziare itam suñu kilifa fi teew, ku mel ni Serigne Fallou Wade, jóge ba Touba, Zikrullah, di ku bëgg Serigne Cheikh, di ku bëgg tur Yàlla, ñu ngi koy ziare bu baax. Ak ku mel ni Serigne Maguette Mbaye, moom itam jóge ba Kër Bakar, gëm Sëñ Modou lool, bëgg Serigne Cheikh, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Ak suñu nijaay yi nga xam te ne ñoo fi nekk, ku mel ni tonton Mor Fam ak Pape Diop ak ñi fi teew ñëpp, ak tuddkati Yàlla yi yëpp, ñu ngi leen di ziara, di feeñal suñu mbégte ci yéen ak njabootu kër gi nga xamante ni mooy soxna yi fi sëriñ bi bàyyi, nga xamante ni suñu njabooti bopp la ñu sëriñ bi bàyyi kook ñun ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu tey, jiital ci nuyu bi soxna Maa Xadi Fall ak soxna Fadja ak soxna Kolle ak seeni rakk yëpp rek, ñu ngi leen di nuyu baax ak njaboot gi. Di ziare tax wëllëre yi nga xam ay kóllëre lañu teew ci bis bi, ak taalib yi nga xam dañoo yaakaar kër gi, di jëf ci kër gi. Ñu ngi sant ñëpp, ak jànkati xaside yi ak tuddkati Yàlla yi, ñu ngi ziare ñëpp. Ku mel ni Baye Jibi Guèye, nga xam te ne loxob Sëriñ Modou Dia la woon, bu mu fi jógee mu topp Sëriñ Cheikh, topp bi rafet, bu fi jógee mu topp ñu. Ci suba ba tey mu ngi ak ñun, fu ñu jëm ñu ànd. Ñu ngi koy sant di ko ziare bu baax. Di ziare tam mbooleem ku jëf ci bis bi, ak foo ci jëfee, ak noo ci jëfee, ak koo jëfal ci bis bi rek, jàpp nañ ñu ngi ko jëfal. Ñu ngi am mbégte ak ñaan ak xol bu sedd guyu, ñaan niñ fi teewee Yàlla nañ fi teew déwén ci barkeb Sëriñ Mor Dia. Ñi fi teew jëf ci, ku mel ni xaritu Sëriñ Cheikh bii dëkk fii, Sëñ Mbaye Guèye, nga xamante ni moo nekkal Sëñ Mansour Sy fii ci Manko, yàgg ak sëriñ bi lool, ñu bëggante. Teraanga yi mu fi indi, bëgg naa ci lool, ndax Sëñ Mbaye nettali ma ko. Sëñ Mbaye, lu ko waay defal rek ne wax na ma ko, lu ko waay defal mën nga ko defal. Kon ñu ngi sant Sëñ Mbaye Guèye ci nag bi mu jënd indi ko ci bis bii. Loolu ñun la ko defal, ndax lépp fii ñun la war. Di ziara bu baax Sëñ Pape Samb bu Kër Bakar. Daaw oto glace la jënd 200 000, ren mu jëndaat oto glace 350 000. Fajar la ma ko indi jox ma ko, ma jël ko jox ko xalifa bi, ñu yóbbu ko ci Sëñ Moustapha, ñu séddale ko dëkk bi. Boobu tey ñu ngi séddale. Loolu nag jëf la, Yàlla na ko gën a man. Di sant Ndiasse Mbaye, jëf yi mu jëf ci bis bi, jox ko Sëñ Mbaye. Bi ma ñëwee nettali na ma ko, kontaan naa ci baax, ndax moom sama xarit la, te ñetti fan lañ magaate maak moom. Muy njaboot, muy jaboot ci kër gi, di doom ci kër gi, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ak mbooleem na ko jëf, dañoo bëgg tënk ndax dafa xat, te wax dëgg Yàlla xaw naa xat, waaye ñu ngi sant waa Daaru Xuddoos, gis nañ leen fii, daayira Xaddam Sidqin bu Daaru Xuddoos, daayira Xaddam Sidqin bu Meewaan, bu Càlle, waa Càlle, macha Allah, gis nañ leen. Daayira Xaddam Sidqin bu Tayba Mbay ak Tayba Njaay, gis nañ fi Sëñ Njaga ak ñu àndal ñëpp. Ñu ngi gërëm njabootu Baye Moussa Jenn, tey ñaan Yàlla yeesal ay yërmandeem. Baye Moussa Jenn, Sëñ Mor Dia ko duy ba mu fees, waaye Sëñ Mor doo ko feccali, waaye Sëñ Cheikh la bëggoon ci xolam, daawu ko xool te jooyul. Kon nag loola, bu fi njabootam day jëf ci kër gi, ak fu ñu fi mën a jëfee ak kun ko mën a jëfe rek, ñun lañ ko jëfal. Ñu ngi koy sant njaboot googu, di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di sant mbooleem ku fi teew, rawatina nag sëñ kii fa kii Jaañ mi, sëñ Ousmane Diagne Mbawor. Ci Ousmane, jërëjëf. Ñaan ci Sëñ Mor Dia, ci doole Sëriñ Modou, Sëriñ Cheikh, Yàlla faj sa aajo bu baax. Yow nit ku baax nga, ku gëm Cheikh Ibrahima Fall la, waaye ku bëgg Sëñ Mor Dia nga. Yàlla faj sa aajo saaxir baatin. Kóllëre nga séq ak Sëriñ Mbay lu dëggu la, lu wér la, te loolu ñoo ko seddee. Jërëjëf, suñu ko sedd na baax a baax a baax. Ak mbooleem nag ñi fiy teew te ñëpp jàngkat xaside yi fi doon jàng léegi, ki bàyyi léegi di sëñ Amsatu Cubb, suñu xarit la. Lépp lu ma xewle, télévision yi moo ma koy lijjantil, day bàyyi itteem ñëw Mewaan, topp tool ma télévision yi, TFM, indil ma ko, doxal ma ci, di ma doxal loo xam ni wax dëgg Yàlla sama rakki bopp yi ñoo ma koo doxal. Te loolu kon dafa wane ni sama rakk la, ci kër gi la bokk. Kon si jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Fonk nga fonk kër Sëñ Mor Dia, fonk kër Sëñ Modou, fonk kër Sëriñ Cheikh, yal na Yàlla fay la. Bi gàmm gi jub si, li nga def déglu naa ko, macha Allah, ñëpp nga ci tudd. Loolu ak cant la, loolu day wan da ngaa yëg kër gi, waaye kër gi ku leen yëg den la yëg. Yàlla Yàlla yëkkati la, Yàlla yokk la ba nga yëg ko ci barkeb Cheikh Mor Dia. Di ziar tam mbokki sëriñ bi jóge Dakar, Njaga Caam, nga xamante ni moom la sëriñ bi jëkk am ci kum yar, ak ñoom Saari Caam ak seen rakk yooyu yëpp ak seen mag yi, ñu ngi leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaayu maam Cheikh Caam Ci kër gi ak cant ak ngërëm bu jóge njabootu Serigne Cheikh jëm ci njabootu maam Cheikh Thiam gi yépp. Di sant itam suñu maam bi jóge kër mbir kii, maam kii Thiam, maam Mor Thiam. Wax dëgg Yàlla, wéttali na njabootu Serigne Cheikh gépp. Kër Moussa, ku ñu bëgg la ba tey mu ngi fi di taxaw, di wax lu rafet, di ñu digal, di diisoo ñun, di wax lu baax. Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi te Yàlla guddal fanam, ndax fi ñu toog tool bàyyi moo woon, moom moo dox di ci wax bañ jox ko Serigne Cheikh. Kon loolu sant Yàlla la. Kon Yàlla na Yàlla guddal fanam, wérali cëram, yàgg ko fi baax a baax a baax. Sànq la tàggoo ni mi ngi dem. Di gërëm ñëpp, suñ ko toppee day gudd te dafa xaw a xat, waaye daal ñu wér di sant nañ képp ku fi teew, gërëm nañ képp ku fi teew, muy waajur yi ak rakk yi. Rakk yi nag ñu ngi ci jiital sëñ Mbay ak soxna Tabara Dia, ndax ci dogalu sëriñ bi, ci dogalu Yàlla, sëriñ Cheikh ginnaaw ñun soxna Tabara ca ak Mbay. Kon nag te Tabara jigéen la. Sëñ Mbay mii nag di sama rakk, di ma def ko jëwriñ, ñu sama jëwriñ ci sama rakk yi, di ci dox doxin wu rafet. Fu mu nekk, nekkal ma fa, ndax kenn ku ci nekk fa la sëriñ bi teg, boo fa tegoo loo bëgg di nga ko am. Ku ne fa nga teg, sëñ bi la fa teg. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal fan wi, wéri cër yi. Sama xol sedd na baax, liggéey bi sell na, liggéey bi taaru na, liggéey bi rafet na, ak mboolem ñi la jàppale ci liggéey bi. Xéewal yi doy na sëkk, sama xol sedd na guy. Teraanga yi doy na sëkk, sama xol sedd na ci guy. Yëg gi doy na sëkk, sama xol sedd na ci guy. Taalibe gi doy na sëkk. Am na loo xamante ni yombul, ndax ñun fii leen bokk, waaye Kajoor la yaroo. Sa xol bii ni nga ma ci def xam naa ko. Loolu du dama ko seede Yàlla, waaye nag dafa am lu ñu sëñ Seex boole maa yow, loo xam ne sa ndey fekkoo ko, sama ndey fekkoo ko, kenn fekkoo ko, mu jàpp sa loxo wax ma wax la. Kon loolu suñu diggante la, te du ma toog ñuy wax ni sa bëti jàkkaarloo man direct. Man du ma gone kenn, xam naa baax fi ma dëkk, waaye nag incha Allah Yàlla baax na. Deret ji xam naa baax fi ma bokk, te lu ma waay def xam naa ko, lu ma waay defal xam naa ko, waaye na la wóor ni sa lépp dina baax, sa lépp dina baax. Loolu nag waxuma ko ay, dama ko wax muy wër sama xol, waaw, ci bëgg gi ak yëg gi. Ndax soo neexoon su ma ñëwee fii doo tëjoog man, doo wax ak man. Su ma ñëwee dañuy tëj, bàyyi lépp, tëjoog man, wax ma A ba Z. Ñu lu ñu war a wax man la, lu ma lay waxee digal, lu mu mën a doon wax la ko, te lu tee dañuy toog waxtaane ko ba mu yegg. Loolu ak baax la. Su la neexoon mën ngaa doxee dara soob, ndax léegi jamono ji am na nu boo ko mënee mën ngaa yilif sa bopp. Kaay yilif, kaay ma yilif nag yomb wóorul, kaay yilif maa wóor, kaay ma yilif la wóorul, kaay yilif ma moo wóor. Te yow loolu nga ma defal, bëgg nga ma, jàpp nga ma, yaa ngi may déglu ci lépp looy def, di nga ma ni sëñ Modou nangam. Kon nag sama xol seet na baax. Di nuyu Cheikh Ismaïla mi nga xamante ni suñu njaboot la, ñu gërëm ko le 12 passé ca Daaru Xuddoos. Yaakaar naa ña ko fekke fekke nañ ko. Muy nit ku baax, di nit ku sell, liggéey ci kër gi ba am fi ngërëm. Jërëjëf, Yàlla Yàlla yokku la ngërëma, Yàlla wàcc yow, Yàlla si njiglaay, Yàlla may la fan gudd ak wér, yaa Cheikh Fallou Diouf yëpp ñu ngi lay koy ñaanal. Di gërëm sa rakk yi nekk suuf yëpp, ku mel ni sëñ Moustapha porte-parole ak sëñ Xàlla Dia, xam ni moo topp sëñ Moustapha, ak sëñ Massamba, sëñ Mor, njaboot gi yëpp rek. Di santate suñu rakk yi, ku mel ni sëñ El Hadj mi wax léegi ak sëñ Abdoulaye Touré. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen. Alaaji, jërëjëf. Li nga wax sa baay, ah, macha Allah, ku ne mën na ko dégg. Serigne Cheikh, kum doon mën ngaa wax ci moom, waaye li nga fi wax nag rafet na lool. Xayru kalaam maa xalaw da la ahsanta akmalta. Jërëjëf, yal na Yàlla may la wér gi yaram, Yàlla may la fu gudd fan, Yàlla sàmm la bu baax, Yàlla aar la. Nit ku yaru nga, nit ku teey nga, nit ku dal nga. Waaye nag laa xarwa ku xam sa waajur Serigne Cheikh, ku xam sa waajur soxna Ami Jóob mii, ci dal, ci bëgg kër Serigne Cheikh, ci bennele, ci noppi, ah, alhamdulilah, nii rek la maa demee. Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal Matar Ja, suñu rakk, nga xam ne moom foo ko sëriñ ba teg mu ngi fay góorgóorlu. Yàlla Yàlla yokk ko baax Matar Ja, Yàlla Yàlla wéral ko, Yàlla Yàlla defal ko wér gi yaram te yokk ko baax, may ko xéewal yu bëree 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 bëri, ñu ñëpp ñu fekke ko. Di ko defal, di ñaan si Abdoulaye Touré, nga xam ne moom sëriñ bee ma ni woon, sëñ Modou, Abdoulaye Touré mii de dama bëgg fi mu ma féete mu féete la fi, jox ma ko, am lu mu ma wax ci moom. Tey ji alhamdulilah, mu nga ànd ak Baye Cheikh, ñu ngi Tuubaa di jàng xam-xam, macha Allah, tabarkalla. Yàlla Yàlla sant, Yàlla Yàlla xeb dolli, Yàlla Yàlla guddul fanam, wérali cëram, Ba cëram ci kër sëñ Cheikh, kër sëñ Mor Dia ak sëñ Modou mu jot ci, ak mbooleem rakk yëpp dama ak sëñ Mor Ñang Zikrullah Baye Fall. Mor, jërëjëf. Moom itam wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool. Sëñ Mor suñu soppe la, suñu xarit la. Ci ndogu yi rek damay soxla ay ginaar ci ndog yi, sama ndog yi bopp. Ma woo ko téléphone, ay ginaar laa soxla, ni ko nangami ginaar laa soxla, mun ma jox naa ko addiya. Loolu jëf la. 50 ginaar la yëkk addiya jox ma ko ci ndogu yi, moom sëñ Mor Ñang Dia. Loolu pas-pas la. Loolu nit nag bu la defee lu baax te doo ko wax, muy sa mag dëkk laa defal lu baax te doo ñëpp sa géma yox ko, muy sa rak defal lu baax mu ñëpp sa géma yox ko, boo nee gor la ak sa gor des na. Yàlla dafa waxoon ne fa amma bi ni'matika rabbuka fa haddis, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Su ma la defatee lu baax, waxtaane ko, waaye ni defal la lu baax, dëkkee sonn ci yow, teral la, nga noppi doo ko wax, loolu soo nee gor laa, sa ngor des na. Te nag loolu wax Yàlla, man daal loolu ñun fii kër sëñ Cheikh yooyu amu fii, loolu daal dalu ñuy wax dëgg Yàlla. Kon sëñ Mor, jërëjëf ci teraanga boobu nga ñu defal ci koor gi, ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Yàlla Yàlla laf cat, Yàlla Yàlla laf cat, Yàlla Yàlla laf cat. Suñ xol sedd na baax ci njaboot gi ak suñu rakk yu jigéen yi, ku mel ni soxna Ami Dia, soxna Soda, fa ñu nekk ba ca Fatou Gueye, kenn ku ci nekk fañ la dël teg la fa, la la sëriñ bi digal yaa ngi ca loola. Yàlla Yàlla defal njabootu barke, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen. Ah, ñun nag li ma sëñ bi waxoon rek, loolu rek la ñuy wax ci cant ak kóoluteef, ndax moom man sëñ Modou man ko jaax ma sama ginnaaw danga ma cee doy, waaye dénk naa sama njaboot gi. Waaw, loola ba ma koy wax lu sori woon la ci moom. Nit nag bu la dénkee jëmmam, nga doy ko ci jëmmam, mu dem ba feebar dikk, mu ami bokk, ami jarbaat, ami lépp, bàyyi la fi ñëwaat mewaan, am fa at ak nangam, ni ma defal ci man loo man ba bu Yàlla dikkee. Loola nag ak baax mën ko weesu. Defaat mewaan at, ñëwaat njar ci ngor, ci pastéef, ci dëggu, ci baaxaay. Kon nag lam ñu waxoon loolu lépp ñu ngi koy gis. Ñi mu gërëm, kenn ku ci nekk sa ngërëm loolu yaa ngi koy góorgóorlu. Ñi amagul ngërëm, nanu góorgóorlu ba am ngërëm, te xam ne kër gi du kërug juddu, du kërug ndey, du kërug bàyyi, kërug ngërëm la. Ku fi am ngërëm rek, loo bëgg di nga ko am. Kuy wax nag ba moo ngërëm, ah, du sotti. Sëriñ Mor Dia mii ñuy màggala tey jii, nga xam ne léppi bis bi moo ko moom, ngërëm a indi lii tey. Bis yi Yàlla wàcce ci kaw suuf bari na, ki Seydina Muhammad ba ci Sëriñ Tuubaa ba ci Seeraayam Fall, waaye bis bii la Seeraayam Fall toog, Sëriñ Tuubaa toog, ñuy seere ngërëm ba jox Sëriñ Mor Dia. Bis bu Sëriñ Tuubaa tudd, Seera Fall tudd ko ci benn bis, benn saa ci bis bii la amee. Kon nag bis bii 1916 la taxaw, boobaa léegi 100 at ak 5 at la. Kon nag loola ku Yàlla dogal nga bokk ca, war ngaa sant Yàlla baax. Te bis bi lu mu fonkoon la moom sëñ Mor Dia, daa ci jëf ay jëf yu mag, daa ci wax ak mag ña mag njox ju kawe, daa ci fal, daa ci folli. Kon nag alhamdulilahi rabbi alamina, ki ñu maamoo muy sëriñ Mor Dia. Daa nax naa billaay doom barkeb Seeraay ma Fall, ñaar ñi dul nit ñetteel naa leen juróom-ñaari jataay, loolu juróom-ñaari addina la. Kon kenn du sëñ maam ji sëñ Mor Dia. Tey jii ñu toog, dëkk bii moo ko sanc, waaye juddoowu fi, denc ñu fi baayam, denc ñu fi maamam. Sëñ Mor Dia Taïba Njaay la juddoo 1877, ci waajuram mu tudd Soxna Ngoone Sarr ak Massar Fa Yaasin. Baayam fa lañ ko denc, maamam fa lañ ko denc, ki jur yaayam fa lañ ko denc, ki jur baayam fa lañ ko denc. Taïba Njaay la am lépp. Bërëb ba mu juddoo tey jii fa la xale bii doon tari alxuraan, ma tudde ko Serigne Saliou ci ndigalu Serigne Cheikh sama waajur, fa la jàng alxuraan. 15 xale wàcc nañ fa alxuraan. Tey am na xale yu tuuti soo leen yeewoon mën nañoo boot seen loxo tari alxuraan, te ñoo ñëpp njaboot Serigne Mor Dia la, njaboot Serigne Cheikh la. Kon la sëñ Cheikh bëggoon daa ca dox. Sëñ Cheikh baax na, waaye nan roy ay jikkoom. Sama baay baax na, sama baay baax na, baax na lool, waaye fexeel ba baax. Ku la mën a jur lu mu baax baax baax, te sa jikko ji defaroo ko, awoo ci yoonu awoon ak koo maa doon, digg ko réccu. Kon nan fexe ba roy Serigne Cheikh. Serigne Cheikh nag jikkoom ju tedd ja mu nga tàmbalee ci bokki boppam, ci ay rakam, ci baayam. Ku ne xam ne bi sëñ Mour ja dem bàyyi ko fi, Sëñ Cheikh xamoon na lépp, xamoon na lépp, waaye daa toog ci lépp, di togg di jox sëñ Xalla, di ko taxawu, di ko toppatoo. Njaboot gaa ngi nii, lépp fekke nañ ko, di togg ay ñebbe, ay ginaar, di jox sëñ Xalla. Loolu jikko ji rafet la. Nit ñi nañuy roy lu baax. Soo bëggee baax, nit ki lam baax la ngay roy ca moom, la ko des na bu gisoo nekk. Soo bëggee baax, ku ne lam baax la. Sëñ Tuubaa nee na ku ne la nga baax la laa bokk ak yow, waaye loo xool rek loola ngay gis. Kon nag nanuy xoolante lu rafet, di waxante lu rafet. Alxuraan def ni hal jazaa'u ihsaan illa al ihsaan. Lu rafet, lu rafet rek koy fay. Sa xol bi bu dee lu baax a ci ne, sa xel mi lu rafet a ci ne, jëmm ji sell, xol bu sell, looy xalaat, xalaat bu sell ngay am. Koo gis da nga yaakaar ni moo la gën. Sëriñ Cheikh noonu la meloon. Nit ku wéradi sax su ma saana ñëw, da ngay jàpp ni nit ki wéradi moo gën a wér Sëriñ Cheikh, ngir coono, ngir bëgg nit, ngir am yërmande. Nan roy jikko yu rafet ya mu yoroon, ñu gën a àndaat nekk benn. Taalibe yi nan gën a nekkaat benn, njaboot gën a nekkaat benn. Sëriñ Cheikh ak bennoo rek la mës a bëgg. Bokk na ci message yi mu bàyyi bi mu dem, bokk na ci message bu ma téye, mu ni maa ngi dem, waaye sama njaboot ku koy tàqale ëllëg, ëllëg duma la raw. Ku fonkoon doomam la, ku fonkoon taalibe la. Kon nag nii nu mel, alhamdulillah. Ku ñëw foo mën a jóge, am sa ndey, am sa baay, dugg ci njabootu Sëriñ Cheikh, rafetalal. Bu kenn tàqale kenn ak kenn. Ku neex waay àndal ak moom, ku neex waay soppal moom, ku neex wax bëggal. Ndax waajur wuy la, su tojee kenn ku ci ne dem foo jëm. Loolu alhamdulilah ko fekk, mais nañ ko rafetal nag. Bu kenn dikk ci njabootu Sëriñ Cheikh dafa am morom, déedéet. Ndax ñun ñii kët sunu benn lanu. Ndax bu nduuloon benn lii du am. Fii laa dëkk, sama maam fii dëkk, sama lépp fii dëkk. Su ma neexoon damay tànt ku ne naa nangam, ñaa tàntu Mbay Ja, tàntu sëñ Modou. Kon tira loolu est-ce que kon dee neex Serigne Cheikh? Waaye lépp sama tànt la. Su ma dikkee fii maay borom. Mbay ji mi su ma doon tey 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 nangam nangam jógal fii, amu jóg fi. Kon loola pas-pas la. Kon nag ku dikk ci loolu, na nga ñu gën a suuxatal bennoo googu. Maa ngi koy ñaan taalibe yëpp, nañ gën a àndal ñu bennoo kër Serigne Cheikh. Kum neex bokkal groupe WhatsApp bu la neex, kum neex fonkal ku la neex, kum neex jébbalu ci ku la neex, kum neex toppal ci ku la neex. Waaye maa ngi leen di dénk nan wattu Serigne Cheikh njabootam gi ci ànd ñu gën a nekk benn. Bu kenn dox diggante ka cay caat ma ba ca taaw ba ba ca kum doon, ñun ñëpp benn lañu rek. Ay sondeel nag buñ dee tàkk yëpp mën ñoo tàkkandoo. Ala kulli haal bee tàkk bee tàkk. Kon Serigne Cheikh nose nañu ba noppi. Ñun nag li ci des mooy ñu rafetal ko, te alhamdulilah lañ ca man ñu koy def. Kon yéen ñi ñëw itam nañ ñu gën a jàppale ci loolu, gën ñoo taxaw ci loolu. Ndax Serigne Cheikh bi mu nekk Njar, moom dong la yaayam amoon ci góor, moom képp, ay jigéen la amoon. Waaye xool li mu réalisé Njar, xool li mu taxaw Njar, xool li mu defal ay ñeneen sax ñoo xam ne bokkul ak ñoom ndey ak baay, la gën a bëri ñu mu liggéey sàkkanduma ak ñu bokkal. Loola fi la fekk ñëpp. Kon nag yàlla na Yàlla fay ko, yàlla na Yàlla dool ay leeram, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Serigne Cheikh as gor la woon, jàmbaar la. Li feebar bi métti métti, kenn déggu mu ni oh. Man musuma gis sama baay jooy ci lu ci métti, déedéet. Xanaa woo nangam ba ne nangam, woo sëñ Modou nangam. Kon loolu gor mun ko weesu. Waaye nag da koo donn ci maamam. Sëñ Cheikh, ki jur yaayam, ka ko jur maam Fat Thiam, maam Nguuda ma ko jur, maam Baaba, ba ca maam Masamba Thiam, moo jàngal maam Maram Mbakke mi maam Sëñ Tuubaa. Maam Masamba Thiam moo jur maam Maxtaar Thiam, mu jur Aram Loo Kuma Thiam, mu jur Mbota Fay, mu jur Fawade Wele, mu jur Alaaji Malik. Ku fi baax fii mbokkum sëñ Cheikh nga. Maam Masamba Thiam moo jur maam Maxtaar, maam Maxtaar jur Xadi Thiam, Xadi Thiam moo meññ ba Abdoulaye Niass ca Kaolack. Kon loolu ak bokk na Serigne Cheikh mu doon alxuraan xarfan bi xarfin. Bi muy jàngal maam Masamba, bi muy jàngal maam Maram Mbakke, pour ab taalibe day gëm am pastif. Sëriñ boo topp te gëmoo ko, ba ko wute leneen. Nit day gëm lam nekk. Ah, tóorub lal bi dafa damm. Maam Maram yëkkati ko ca gee de, daal di siy ronu. Ba mu ca ronoo, maam Masamba toog ci lal bi, fanaanee ci jàngale ba suba jot, ba tàkkusaan. Mu ne: "Ana Maram Mbakke?" Ñun ah, sa tóorub lal bi de moo dammoon ca gee. Mu ne: "Kon man ci nit laa fanaan." Ñu ne ko: "Waaw." "Ci laa yenn?" Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Woo leen ku fi doon jàng alxuraan ak ku doon jàng ak xam-xam." Ba ñu woo ñëpp ba mu ñëw, mu netti leen lii. Nee nag bis lu rafet ñu di ko wax, la mu ñaawle nga sori ko, waaye topp ci nit, xoolu deram, di wax lu ñaaw. Te bari na ku tëdd hôpital, ñu naa feebar kenn mënu ko faj, ñu naa daa def li daa dara, daa tooñ ku ko ëpp doole ci Yàlla rek, mu bënn mbuusam. Ndax saa boo waxee lu ñaaw te du dëgg, Di nga mel ni ku war na 40 pusa. Yooyu yëpp dañ koy jam sab xol. Waa léegi soo bis bu nee nga war na 40 pusa, 40 pusa par bis, 40 pusa bu ngoon, 40 suba, ñaata pusa nga am sa xol? Xol boobu fuy mujj? Day mujj di karaje ju naa daa kar jaag ak daa def. Xol baa bon. Nan rafetal xol yi. Te Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yawmal xiyaam, Alxuraan wax na ko, yawma yanfaxu maalun wala bannuuna illaa man ataa Allah bi xalbi salimin. Ëllëg Yàlla du laaj sa ndey, du laaj sa baay, du laaj koo doon, xol bu rafet rek la fay laaj. Sëñ Tuubaa ne alxalbu maaliku ahdaayi, xol mooy buuru jëmm. Su xol baaxee lépp baax na, su xol baaxul dara baaxul. Yàlla Yàlla dafa suñuy xol ci biir, dafa ko ci biti. Ni ñu ko teewal, Yàlla nañ ko teew déwén, ànd ngërëmal Yàlla. Ku fi teew daal da nga xam ni man sëñ Moodu sama xol sedd na, barke Sëñ Tuubaa. Xolub Sëriñ Seex sedd na. Daaru Salaam gi ni nga fi góorgóorloo, soo ko defutoon sëñ Seex dina, waaye man tam dinaa rus, ndax man na leen bataleel. Te man nag damaa bëgg sama rakk yi ne ca kaw, lu nu Yàlla may nu bokk ko, ndax teg ngeen ma fa ngeen teg ba ngeen gisatu Serigne Cheikh, ngeen dajaloo jox ma seen bopp, jébbalu ci man, teg ma fa ngeen teg Serigne Cheikh, donte matewu ma ko. Man ay xalifa yooyu dama koy fàtte. Xalifa, maay xalifa Serigne Cheikh, xam nga lu ma koy xamee? Ab lettre dama naan sëñ fi dina tëf. Su ma gisee ab lettre ñu bind sëñ Modou xalifa Serigne Cheikh, damay tiit man. Man billaay li ma bëggoon mooy sëñ bi dund rek. Ay xalifa yi mu ñëw samay mbir man, ndax man sëñ bi laa bëgg sama xol. Dañoo mos toog ko sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, Yàlla Yàlla yokku leeram. Taawam bi sëñ Moustapha dikk ak bi jaaw bi nduru baayam loolu, ndeysaan, dikk toog. Ma toog sëñ bi daal jóg ziar ko, jox ko àddi, ñu nuyu ko. Ma ne ko sëñ, ma daal sëgg ne ko sëñ bi, nii kii mel laa bëgg a mel ak yow. Maa bëgg ngay dund am ati sëñ Sidi Maxtaar am, maam ati di la liggéeyal. Mu ne tekk ni nii ci Touba yaa mun sëñ Mor, man ko jàmm, loolu Yàlla dogalu ko. Loolu lu ma naqari la. Maanaam loolu damaa bëggoon mu yàgg fi rek, ñu di ko liggéeyal barke Alxuraan. Waaw, Moustapha laaj loo gën a bëgg, man ko sax yàgg fi rek, boo fi yàggee ñu liggéeyal. Waaye man duma doom ji bëgg a doon bàyyam, billaahi, musta ne sama yitteewu ma ko sax. Soo ay xalifa fii laay ñëw, nangam nangam nangam, mbay jaa ngi nii, daa tu fa ay 3 mois, 6 mois du ma fi jaar. Maa ngi ci àll bi, maa ngi ci daara yi, maa ngi ci nangam. Kon du li loolu du saay mbir. Man taalib sëñ Cheikh laa bëgg a doon, seen taaliba baay laa bëgg a doon. Sëñ Cheikh ma def nii ma mel, jur leen bàyyi ma ak yéen. Kon du ma gën a gore ci baax, ñoo bokk sëñ Mor Dia. Kon Yàlla Yàlla laf cat, Yàlla Yàlla yokk leeram, Yàlla Yàlla yeesal ay yërmandeem. Lii mu fi bàyyi ak nii mu nu bàyyi le daal, Yàlla bu seytaan amu yoon, Yàlla bu ci lu bon amu yoon, Yàlla na gën a jëm ca kanam, mu gën a neex, gën a kawe. Daaru Salaam étage jëm ca kaw, sato yu jëm ca kaw, ñu doon ay milliardaires Sëñ Tuubaa, ñu doon ñu xol, ñu am xol yoo xam ne ëllëg Sëriñ Seex dañuy puukare woo. Zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, ba ko Sëriñ Tuubaa di wax boppam taxul, ku baax ko ne yaa ngi ci biir. Kon nag Yàlla na ko ci Yàlla dugal, ñu di dund ba dañuy toog fii ay ñu Ablaye Touré, booy ndaw ndawaan yi gaare seeni 4x4 yi la mu ñu ku jënd oto ñaar diw, ngeen am ay milliards ci xéewal. Lu sëñ Cheikh bëggoon ngeen def ko, ndax sëñ Cheikh ku amoon ay mébét la, ku rëy mébét la, te mébétam yëpp dañ ko réaliser. Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp nag, Yàlla nañ ko niñ ko màggale ren, Yàlla nañ ko màggal déwén, Yàlla nañ màggal déwén ay déwén yu yàgg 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 yàgg, lépp ànd ak tawféex, lépp ànd ak sutura, lépp ànd ak kaaraange, lépp ànd ak sangewu ci barkeb sëriñ bi. Yàlla nañu Yàlla defal waw fa daa wér, wërsëg, fan gu sax ji dine jaamu Yàlla gu nangu. Ñu ngi jéggulu ñëpp, suñu waxee benn baat bu déranger kenn na ma baal, billaahi jublu ma ko ci, billaahi wallaahi jublu ma wax dara dara lu déranger nit. Ñi fi toog itam kenn taxul ma wax benn baat pour lenn, waaye lu baax nit bu la toppee war nga koo sàññi wax ko dëgg, lii rek la pour digle. Waaye kenn taxul man li ma sëñ bi defal jombante naa ma yóbbante kenn wax ci fenn, billaahi dama ko def. Wax nag bu dikkee di nga wax dëgg rek, waaw, nu ko waaye dégg rek su boobaa nga xam ne nag kooku moom alhamdulilah. Waaye lu baax dong laa jublu, lu rafet képp laa ci jublu. Yàlla nañ fi Yàlla sàmm, Yàlla aar ñu, Yàlla bàyyi ñu suñu waajur yi ba leen yéene ci ñoom Yàlla mottali ko. Ndax Serigne Cheikh njabootam gi ñëpp la gërëm, ay soxnaam gërëm na leen, ñu seede ko, man koo waat, moo ko ci làmmañam. Lu sant Yàlla la, sant Yàlla la. Ndax am man ngaa am na kuy sëy ci kër ba xëy màggat, sa borom ko taxul ne la gërëm naa la. Te ñoom ñëpp ku ne sëñ bi woo na la sa tur ne la gërëm naa la, ñu fekke ko. Kon am nañ ngërëm.
Kon jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi, ngeen gunge ñu toog ba bu ñuy màggali fii, maire yëpp dañu jàppoo ñoom ay 120. Ñu naan ana Ami Njaay, mu naa maa ngi nii, taan soxna ñoom Ami te ñoom ñëpp màgget. Waaw, ñu leen di tegal ay affaire, indi leen ñu ne teg. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, Yàlla na ko def. Ñun ñëpp Yàlla sàmm, Yàlla aar. Ñu gàttal kàddu yi, damaa bëggoon a gàttal mu far gudd, ndax jamono ji dafa xaw a xat te heure bi ak sikar si, waaye maa ngi jégalu foofu rek, lu ci dëng rek ñu jéggal ñu. Xam ne suñu biir xol, ci biir suñu xol, lu rafet dong lañ ci yéene pour wax ko. Suñu làmmiñ itam lu rafet rek lañ ci yéene. Nu ko waaye nañ ku ko déggee nu xaw a kii rek baal ñu àq. Maa ngi jégalu ñëpp, di balu ñëpp àq. Niñ fi teewee Yàlla ñu fi teew déwén ci barkeb Serigne Cheikh. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na ñëpp tàllal, sëriñ bi def ñaan. Parce que xam fu waay nekk nga wax amin. Amin. Amin ya rabbi.
Muhammadu rasulullahi walazina
Amin ya rabbi. Amin.
Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum Min asaari sujudi.
Amin.
Zalika masaluhum fi tawrati.
Amin ya rabbi.
Fastaxlaza fastawa ala suuqihi.
Amin.
Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati.
Amin ya rabbi. Amin.
Baraka baraka. Baraka li baraka.
Allahumma amin.
Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun.
Amin ya rabbi.
Subhana allazi biyadihi malakutu kulli shay'in.
Amin ya rabbi. Amin.
Ko te yaa ngi ko téye ànd ak Ànd ak sutura, ànd ak ndam ba ko sëñ.
Amin ya rabbi. Amin. Amin.
Waaw, mbooloo mi, ngeen baal nu àq, dafa am njariñ lu fi teew, ñu bëggoon leen ko yëgal. Muy ñaan goo xam ne Sëriñ Tuubaa ko.
Fu la góor dee te dabe. Waaw, waaw. Ku sopp Seex Ibra Faal raw nga góor jiitu góor, fu la góor dee te dabe. Waaw, waaw. Lamp Maam Say Njaay raw nga góor jiitu góor, fu la góor dee te dabe. Waaw, waaw. Seex Ibra Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Waaw, waaw. Waaw, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Waaw, waaw. Seex Ibra Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Waaw, waaw. Sëriñ Mor Ja raw nga góor jiitu góor, fu la góor dee te dabe. Waaw, waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Waaw, waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, waaw. Lamp Maam Seynabu Njaay, Seex Ibra wane Bamba. Waaw, waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lampa niit ba Bamba fe. Waaw, waaw. Seex Ibra, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Lampa takk Bamba feeñ, jaajëfate. La ilaha illallah. Seex Ibra, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Lampa takk Xaadim feeñ, jaajëfate. La ilaha illallah. Ibra, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Lampa takk Xaadim feeñ, jaajëfate. Waaw, waaw. Seex Ibra, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Lampa takk Bamba feeñ, jaajëfate. Oh. Seex Ibra, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Lampa takk Xaadim feeñ, borom ngëneel ya.
Borom Daaru Njaraba. Cheikh Ibra la ilaha illa la ilaha illa la ilaha illa la ilaha illa. Sopp Cheikh Ibrahima Fall, defal nii ñu màggal ko. Njol Makka moom Madina, yónnee na moom Madina, loxo ca kaw, yónnee na moom Madina, loxo ca kaw, yónnee na moom Madina, loxo ca kaw. Cheikh Bamba moom Touba, Cheikh Bamba moom Touba, Cheikh Ibra ndandang Ndar, Cheikh Ibra ndandang Ndar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare baax, di am mbégte ci bés bi nga xam te ne mooy bésub Serigne Mor Dia, Serigne Mor Dia mu Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Mor Dia mu Serigne Touba, Serigne Mor Dia moom Jëndeer. Bés bii di bés bi nga xamante ni ci la ko Serigne bi gërëmoon, muy bés boo xamante ni at mu jot ñu di ko def mbooleem njabootam yëpp. Mu mel ni ren jii di 93e édition wala 94e édition, bés boo xamante ni sëñ Mor Dia fonkoon na ko loolu, di bisu faju aajo. Daan na bokkoon na ci li mu daan wax ni képp koo xamante ni may na la soxna te nekkul ci ngant lu far wala ren na la woon ni am na lu yaa dox jàpp seen diggante, waaye moom jàpp ci seen diggante ndax fonk gum ko fonk. Daan na wax ni bés bi su ñëwee Yàlla day dolli léppam, te daa bëgg loolu njabootam di ko fekk. Muy bés boo xamante ni bu musaana ñëw dina dagg ay yitteem, dégg naa ñu ni di dem ci waañ wi di ci liggéey, di ca ñaq ngir ka am yiw yi nga xamante ne ca ko ñëpp di sàkk. Kon mooy bis bi fii ci Daaru Salaam nag, Njar, kër Serigne Cheikh Dia, yàlla na Yàlla ko leeral, umu Serigne Modou Dia, fi lañ koy defee. Sëñ Babacar di ko taxawal, ànd ko magam sëñ Mbaye ak mboolem njabootu sëñ Cheikh. Nga gis ni que ñu ngi sikkar, mbooloo mi dëkk bi yëpp boo fi duggee ñu nekk ci itte jooju ak taxawaay boobu. Kër Serigne Modou Ami Sey mi nga xamante ni mooy xalifa bi, Serigne Moustapha mi nga xalifa sëñ Modou Dia, Serigne mboolem njabootu sëñ Modou Dia gi yëpp ñu am taxawaay boo xamante ni bu bés bi ñëwee foofu dugg ñu ngi koy màggal. Kon si bi di ci def waxtaan bu am solo ca penc ma. Kon daal bisu Serigne Mor Dia mu ngi noonu, waaye waa kër Serigne Cheikh Dia di ko def fii ci Daaru Salaam ci jëwriñ sëñ Mbaye ak xalifa Serigne Modou Dia. Yàlla na Yàlla dolli leer, yokk leeru Serigne Cheikh Dia. Ku fi ñëw Yàlla na sa faju aajo, ku ci def Yàlla na sa faju aajo, Yàlla doon leen sutura, doon leen tawfeex. Ñu ngi leen di sant, di leen ziyaare, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla defal tawfeex ci taxawaayu Serigne Mamadou Diop nga xam te ni mooy andi fi matériel bi ak seen bi yëpp, muy loo xamante ni ñu ngi sàkku na ku nekk abonné ci te di ci bàyyi xel ndax lu am solo lay wane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu jàkkaarloo ñu leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Muy suñu rakk di Mouhamadou Diop. Ñu koy sant bu baax a baax ci teewaay bi ci bis bi nga xam ne lu dul moom, muy bisu Serigne Mor Dia bi. Ñu ñaan suñu borom képp ku fi teew, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Muy bis bu ñu fonk, di suñu bis boo xamante ne amuñu lu ko ëpp ci kaw suuf. Suñuy xarit, suñuy wëllëre, képp ku nu am, ñëpp ñu fi teewee, gis nañ ko, suñu xol sedd na ci. Ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla Yàlla faj seen aajo. Ñu ko fi bokk teew ren, Yàlla moo xam ne déwén kenn bañ a manqué, Yàlla faj aajo yëpp ak sëriñ Mor. Sant nañ bu baax a baax. Alxuraan yi fi wàcce, fu fi jàng ak mboolem salaatu ala nabi yi fi jàng ak yëpp, Yàlla na ko suñu borom defal yiw, defal ñu ko xéewal, sotti ko ci kaw réew mi lépp, ànd ak jàmm. Xéewal bi yëpp defal ko Sëriñ Mor Dia ak mboolem njabootam ga nekk barsàq. Suñu borom yeesal seen yërmande. Fii ñu nekk muy Daaru Salaam, Serigne Cheikh mi fi nekkoon doon fi liggéeyal Yàlla, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yeesal yërmande, yokk ay leeram. Di ñaanal suñu kilifa muy Serigne Modou mu fi jóge léegi, Yàlla guddal aw fanam te yokk ak wéram ak xéewalam. Di ñaanal mboolem njabootu Serigne Cheikh Dia gépp, Yàlla Yàlla faj seen aajo saahiran wa baatinan. Mamadou, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal télé bi, Yàlla la suñu borom defal lu kawe sa njort ci saahir ak ci baatin.
Waaw waaw. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal lii de. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal lii de. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Njaga. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah Faal. May sa bige Kumba Faal lii de. Waaw waaw Faal. La ilaha illallah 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 Faal. Ku ma soppal Cheikh Ibrahima Fall, defal ni ñu màggal ko. Budul ko nag yow mu ñaawe. Waaw. Laay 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 Fall. Laay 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 Fall. May sa biga Kumba Fall. Jaajëfate. Yónnee na moom Madina. Yónnee na moom Madina. Loxo ca kaw, yónnee na moom Madina. Loxo ca kaw, yónnee na moom Madina. Loxo ca kaw, Cheikh Bamba moom Touba. Cheikh Bamba moom Touba. Cheikh Ibra Ndaan ndang Ndar. Waaw waaw, Cheikh Ibra Ndaan ndang Ndar. Cheikh Ibra Ndaan ndang Ndar. Sëriñ Mor Ja borom Daaru Njar. Sëriñ Mor Ja borom Daaru Njar. Sëriñ Mor Ja borom Daaru Njar. Sëriñ Cheikh Ja borom Daaru Salaam lii da yawa. Lay lay la la. Lay lay la lay fa lay lay la la. Lamba takk Bamba feeñ jaajëfate. Waaw waaw waaw. Lay lay la lay fa lay lay la la. May sa biga Kumba Faal lii da yawa. Lay la la. Lay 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 Faal. Lay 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 Faal. Lay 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 Faal. May sa biga Kumba Faal lii da yawa. Lay lay la la. Lay lay la lay Faal, lay lay la la. Lampa takk Xaadim feeñ jaajëfate. Waaw. Lay lay la lay Faal, lay lay la la. Lampa nit ba Bamba feeñ jaajëfate. Waaw waaw waaw. Bamba feeñ jaajëfate. Lampa nit ba Bamba feeñ. Lampa niir ba Xaadim feeñ jaajëfate. Lampa niir ba Bamba feeñ jaajëfate. La ilaha illallah, illallah, la ilaha. La ilaha illallah, ci Sëriñ Fall Galas Bayu Mbeen ay jëfam du. La ilaha illallah. Ci Sëriñ Fallu Galas Bayu Mbeen ay jëfam du suulo. La ilaha illallah. Ay jëfam du suulo. La ilaha illallah. Ci Fallu Galas bayu meen ay jëfam du suulo. Lay lay la la bayu meen lay la.